Hissène Habré day ah dee na. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Réew mi quotidien ne corona ba day moo yóbbu Hissène Habré, waaye nag jàppal ne danañ ko denc ci Sénégal gi la, bu ñu sukkandikoo ci soxnaam si di Fatima Raymond Habré. Te ci benn clinique la jëlee jàngoroy corona jooje. Le Soleil yéene kaane bu ñu sukkandikoo ci administration pénitentiaire ba day ñi ngi dénk kasoy, waaw, nee nañu doomu jàngoro joojee kon Hissène Habré jëleewu ko ci kasoy de, déedéet. Ministre de la justice de maître Malick Sall nee na Sénégal daal def na lu ne ngir njabootu Hissène Habré gi la nekk ci jàmm à l'aise. Source aané clinique du Cap, waaw, nekk ci booru kaso Cap Manuel gii la Hissène Habré nekkoon, waaye hôpital principal bu Ndakaaru day fa la ko mujj defee, fa la mujj faatoo ci 79 at di 79 ans. Maître Malick Sall, waaw, nee na ñun dee dañoo fas yéene woon bu troisième vague bi jeexee ñu génnee Hissène Habré. Direct News de ko, waaye bilaay yàlla du nit te nit ñi tam duñ yàlla, bokku ñoo ak moom programme, yàlla daal di koy faf jël. Alioune Tine ne sama yaram dafa daw ñaari yoon. Bu njëkk ba mooy xibaar bii ñu ma wax ne Habré dee na, ñaareel ba mooy muy soxnaam muy droit de l'homme si ñenn ca ñoom day yàgg nañoo yëglu, waaye nag gis nga malheureusement justice bi déglu wu ñu woon. Yéene kaa gi ne Hissène Habré moomee daal dinay fekk nag Idriss Déby. Allahu akbar, la ilaha illallah. Moo tax gouvernement wu Tchad boobee doomu Déby ba jiite, waaw, daal dina ñuy caale kon njabootug Hissène Habré ga, waaye ña doon xeex ak moom dañuy continuer ne xeex bi ba léegi de. Laaste Hissène Habré day corona ba yóbbu na ko. Tribune yéene kaay, waaw, nee nañ ndaanaan la woon wala njuuma la woon. 24 heures yéene kaay ne Hissène Habré kay ndaanaan la woon, héros africain dem na, ndeysaan histoire ba jeex na. Dakar Times ne waaye ci ngor dignité rek la Hissène Habré demee laa la wax. Le Témoin yéene kaay ne mbir mi daal ñëpp la choqué laa la wax, ñëpp la miti deewu Hissène Habré bi. Réew mi quotidien ne waaye gis nga kilifa yi Sénégal, waaw, buñ tëddee duñ nelaw de, déet. Évidence yéene kaay ne ah nu ñuy def parce que ñoom deewu Hissène Habré bi lé ñoom la ñu jàm baaraamu tuuma laa la wax. Abdoul Mbaye ci critique yéene kaay ne c'est normal parce que Sénégal ci boppam kon dafa wor mbootum gàddaay liñ naan gàddaay asile yokku gi la ñu wor. Maître Malick Sall, waaw, nee na déggoo leen ma de, président Macky Sall daa naroon a libéré après kii di Hissène Habré ak lam yi ñu lay takkal bracelet électronique yi. Waaw, réew mi quotidien ne dama ne Macky Sall ci boppam daa nangu loo xam ni Abdoulaye Wade da koo bañoon. Direct News ne loolooy coow li nag, te mbir mi yëpp mi ngi tàmbalee 2015 ca ate ba ñu condamné Hissène Habré laa la wax, parce que gis nga président Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade, waaw, mais ñaata at ñu ne duñ ko delloo réewam, extradé ko, waaw, te ate bi tam duñ ko amal. Macky Sall ko nangu de. Vox Populi ne pourtant nguuru Macky Sall gi day ñi ngi jéem a wane ne ñoom daal seen ginnaaw ba nang buñ tëddee nelaw. Réew mi quotidien ne mukk ci àddina nguuru Macky Sall gi lee bu ñu tëddee duñu nelaw, duñu am conscience tranquille de. Serigne Saliou Gueye ci la témoin yéene kaay, waaw, nee na ñoo ko ate, tëj ko, ñoo ko rey, ils l'ont condamné, ils l'ont exécuté. Allahu akbar, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ñii dee buñ tëddee duñ nelaw, te duñ nelaw tamit ndax inondation yi lée. Mamadou Lamine Diallo ci 24 heures, waaw, nee na xanaa xamoo leen ne ndox mi daa simmi nguuru Macky Sall gi laa la wax. Régime fay fay geeg Sall Sall gi wane ne carrément dañoo incompétent, xamuñu dara ba dara booloo jeex laa la wax. Parce que gis nga Macky Sall ak ay ministre am ak ay directeurs généraux am, waaw, xam nga lan moo ñii amuñ sax xol, ñii amuñ xol. Li nekk seen ruugi yëpp mooy ay milliards yu ñu dajale rek, milliards yu ñu dajale, duñu wax lu dul ay milliards. Yaakaar nañ ni bakkanu africain yi lée marchandise la te dañu koy jaay 10 000 francs lay jar wala benn saaku ceeb bu ay élection jege see. Dégg nga de, yow weeru juin 2021 nan la assemblée nationale yaay booyoo nan day génnee benn rapport, te loolu ma ngi koo commandé depuis octobre 2020, naan maîtriser nañ bagage yeeg ñeng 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 petit patata. Man Mamadou Lamine Diallo ma ne leen ba weeru septembre, waaye ndox mi wane na ni Macky Sall ak waa këram lajj nañu de. Kiñ dénk ADM Cheikh Issa Sall, waaw, nekkewu fi dara lu dul campagne laa la wax ca Mbuur. Tribune yéene kaa ne waa parti démocratique sénégalais day, waaw, ŋàññi nañu yorinu Macky Sall gi nga xam ne dafa lajj ci wàllum ndox mi lée. Demal ca banlieue ba, kër yu fees, tali yu dagg, matériel yu yàqu. Macky Sall ne ci fukki at yi lée def nañu kon 700 ci ay milliards. Lamine Ba ne te heure bii daaw atu yàlla la Macky Sall taxawoon te Kër Massar googe def ko département naan saafara inondation yaa ngi ni lée. Xool leen tey la fa xew, furaas daal di xideen. Cadre Pastef yi day ci la tey mooy yéene kaay, waaw, nee nañ Omar Gueye, non ñii duñ sox rus, ñii dañoo yëpp nit ñi quoi. Omar Gueye war naa toog fi la di méngale suñu inondation yi lée ak inondation yi xew ca Allemagne gee yabaate weesuwul lii. Te patron di Macky Sall nag ñetti giraawaale la def. Yow indi sa terre def ci 1500 ci ay milliards, 1500 milliards. Autorail baa ngi nii ñetti atu yàlla gaare boobay benn ñaar en plein mbas corona baa ngi rey nit ñi la. Macky Sall dem jënd roppalaan gu bees tax 60 ci ay milliards. Eh way Samba, ñu ne dee ni waay Macky Sall dem jënd bateau bu bees tax 7 milliards ngir ànd ceeg ëttam dindaa taatalax di gundaa daata ko noos ci Ndox mi. Sur Quotidien acte trois décentralisation ba day, waaw, lëndëm lëndëm ja feeñati na de. Coow lii dox kon ci diggante ville de Dakar ak nguur gi ak yenn ci ay mairie kay. Alioune Ndoye, Soham Wardini, marché Sandaga. Ay Ndoye, joxal madame marché bi. Benno Bokk Yaakaar day, waaw, caution 10 millions ak ci élection locale yi lée, ñoom nee nañ d'accord nañ ca. 24 heures yéene kaa ne CRD ñoom Abdoul Mbaye ak coalition jot na, waaw, waxtaan nañ ba juboo ngir àll ci élection locale yi de. Beneen opposition juddu na, ñoom Sonko, Khalifa Sall, PUR, PDS nii, ñoom Mamadou Lamine Diallo, Abdoul Mbaye, Thierno Alassane Sall, CRD ne doy na waar. La doy waar kay, l'Observateur nee na police day amatina gande Dieyna Baldé encore rappeur bi la ñu naan Jibril Mbaye Fall moo plainte xale bu jigéen bi de. Waa ñii lu leen war a boole? Libération yéene kaa ne Dieyna Baldé mi nga xam ne day moo càmmiñam frère am la te ñu garde à vue leen. Li leen boole nag ak artiste bi la di Jibril Mbaye Fall, wàllum defante la de, vengeance, ay mbirum porno mar day taal. Dieyna Baldé day, ah, mais dañ ne da doon génn xale bi Jibril Mbaye Fall. Waaw, tey man Sénégal, Jibril Mbaye Fallo, Dieyna Baldé yoo, frère am ba yoo, police ba leen di dégloo yoo, ak lu ñu jote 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 jote, nañ xam ne ñoom tam ci pétrole bi lañ bokk de. Waaw, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.